Ba nit ñi bàyyi Sonko. Tey li Yàlla dogal mooy li Alxuraan naan summa afiidu min haysu afaada naas. Nit ñi ñoo bëbbal seen bopp daw wuti Sonko. Man maay wax ak yow, man def naa lu mu gàtt gàtt 15 villages dans le monde rural te pareeguma. Xam nga ñun suñu stratégie de campagne niñ ko doxalee mooy Sonko mooy jël ville yi, ville yi, ville yi.
Ville yi.
Waaw, boo xoolee moo ni muy traîner foule yi ci ville yi. Yaa ngi dégg, mais le monde rural bi am na ay villages yu reculés yoo xam ni convoi mënu fa àgg. Yaa ngi dégg.
Ok.
Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñun ay doomi daara lañ, ñi ci ëpp ci ñun ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye, Omar Bamba Diop, man mi ak ñeneen ak ñeneen ñuñ xamul, ñun suñu devoir mooy ñu dem ci village yi gën a reculé, seeti nit ñi, waxtaan ak ñoom. Man maa ngi woon ci terrain bi, li ma fa gis mooy combat amu fa. Ba ci village bi gën a reculé ci àll bi. Foofa dem ñoo la ëpp information, ñoo la gën a conscient ci combat bi. Xam lu ñu lay wax, imam da ngeen a baax rek, waaye bu leen neexoon bu leen campagne. Lii la ñuy wax. Ay pas yoo xam ni troisième âge.
Ngeen gëm loola.
Am na benn pas dafa def geste bu ma marqué, te bu dee yaa ngi doon suivre sama page.
Oui, image yaa ngi jàll.
Sama page laa ko doon jàllale.
Ouais.
Am na paa boo xam day ñëw génne, xoolal, génne carte bi ni ma man maa ngi ci Sonko yàgg na. Waaw, mu ne ma imaam man jiitu woo ma ci xeex bi de, man maa ngi ca 2021 ba tey maa nga ca. Lii mooy li xew ci réew mi. Lii nga dégg ci rajo yi ak télé yi ay nit di ko wax mooy système buy daanu la.
Kon lu ko tax di wax moom Barth?
Barth tiite ko tax di wax ak jaaxle.
Li muy wax nii yëpp ci tiit rek la ko teg.
Pa Ousmane, man du ma wax.
Barth mi jonjonte ak Ousmane Sonko xam ko, ngeen ànd ak moom démb ak barki démb.
Waaw, léegi après dañoo àndoon ak déglu rek.
Moom mu ñëw di wax nga ne li muy wax nii ay kasar
Dañoo àndoon ak moom jox ko mairie Dakar, te man témoin oculaire laa ci.
Mu ne même li tiit li taal sax même seen siège barki démb boo jaay.
Waaw, loolu dina dama bëgg waxtaan wi rek ñu benn bennal ko.
Waaw.
Dañoo àndoon ak moom, xoola, jox ko mairie Dakar, xeexle ko. Khalifa Sall lànk ni Soham Wardini mooy candidat am. Man maa la ko wax, te bu ko weddee na ko weddi. Soham Wardini la bëggoon a jàppale. Sonko ni ko man as gor laa, jox naa sama kàddu ba noppi Barthélémy Dias. Man lu ci bari damaa fekke, kenn nettaliwu ma. Man mii la Barthélémy Dias woo. Imaam Khalifa Ndiaye mu ngi may dégg, moo ma woo ni ma Barthélémy nee na dalaa soxla. Ma ne ko lu may dee? Mu ne ma ah dina la woo. Barthélémy woo ma, man mu ngi may dégg, bu ko weddee imaam Khalifa Ndiaye ngi fi, muy dund deewul. Ni ma imaam non yow il faut ñu gisante ma ak yow. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma non dafa am lu ma ne ko waxal téléphone rek, man awma lu may nëbb. Te boobu ñu ngi ci digg xeex bi. Ma ne ko man du ma wax WhatsApp, waxal téléphone, appel normal. Waaw, man mosuma nangu di wax ay WhatsApp, dama naan génn leen xeex ak Macky Sall ci appel normal. Loolu laa doon def de, te loolu daf ko laajoon moo tax. Baat woo ma, ma ne ko léegi amul problème, ñu waxtaan. Mu ne ma non man Khalifa ci boppam daf maa bëgg a suuxlu. Baat bii la jëfandikoo.
Moom Barth.
Moom Barth nee na yor nay audio, na ko génne. Ñun li ñu wax ak moom yëpp téye nañ ko, te loolu dinañ ci ñëw. Xoole, Khalifa daf maa bëgg a suuxlu parce que Barth Soham la bëgg a def candidat am. Ma ne ko Barth yow lu la Sonko wax? Mënuma Sonko moom li ma wax leer na, nee na man lay jàppale. Ma ne ko tëddal nga nelaw. Sonko bu dee moo la wax ni yow lay jàppale, boo tëddee nga nelaw parce que dina ko def. Man pour sans tricher ak gëm ni nit bu la yaakaaraa ba wax la soxla da nga koo war a def loo ca man. Ma jël sama téléphone woo Sonko, Sonko jël ma. Ma ne ko waa mais Barth de laa doon waxal léegi, sa waay dafa mel ni moom xam naa ni xel mi toogul quoi. Ousmane ni ma ah Barth xamul imaam, waaye man lu ma wax ak nit ci loolu laa nekk. Comme wax naa ko ba pare, lu mën a xew loolu lay def. Man du ma fen, Sonko ak may dégg, Barth ak may dégg. Xam nga man ñi may waxal kenn deewu ci. Khalifa Ndiaye témoin la. Kon ñun bu Barth nekkee maire ñoo ko def. Léegi nag bu demee ba ci biir Macky Sall fowee ko, nax ko ba mu daanu ci piège u Macky Sall, gëmloo ni ko tëral ma Sonko ma rendi ko, far mu tër paaka bi, Yàlla lànk, Yàlla moo bañ, mu génn def ay bêtises am ba li am am, mu tiit di wax waxi dof. Kooku na ko engagé, dinañ ko caw fii ci Ndakaaru, caw yu metti. Yaa ngi dégg?
Ci élection yi.
Élection yi combat amul Dakar. Yow tamit man maay wax ak yow, combat amu fi.
Ni ngeen minimiser.
Minimiser wuñ leen, dafa amul combat, dafay amul.
Def.
Non, minimiser wuñ leen. Dinaa ñëw.
Malgré ñoom li ñuy def yëpp, li ñuy drainer yëpp, nga ne combat amu fi.
Dinaa dama man Fu lii traîner ay boy boo leen jëlee ay boo jëlee ay boy di leen fay 5000, ñii 10 000, boy boo jox 10 000 mu ñëw.
Lan la? Ay sondage ngeen di yëkkati. Yaa gis mu fay la.
Bon, man maay wax ak yow, man duma wax ci information. Yow tamit Man lu ma la wax rek cosaan la laa ko jëlee.
Ah.
Waaw, man du ma waxantu nag. Mus naa fay wax lu nit dindi. Boo jëlee say booy yi dañ booy yi yow mu ñu dara, boo leen joxee xaalis dëkk bi dafa metti, koo fay 20 000 mu ànd ak yow. Loolu ñun xam nañ ni ñu koy defee, mais ñun defuñu loolu. Ñun xamul lu ñu wax, génn leen li ngeen yor lañ Sonko ni joxee leen ko. Xaalisu état laaluñu ci dara. Ñun ñii ñu fal ñëpp, ku ci ne say mbokk la jàppale ak say pexe nga dem campagne. Man Pastef joxuñu ma dërëm te laajuma leen ko, soxlaalu ma leen ko. Biñ ma investir samay mbokk génn sama xaalis, man ma def samay pexe te bari naa ciy morom. Ñoom nag xam lu ñuy def, xaalisu mairie Dakar bi la Barth jël di ko campagne, na dem rek, loolu dinañ ko xool après.
Wóor na la.
Moom man du ma waxantu yow tamit, yaa ngi dégg, na dem rek, na génne. Ñun bis dina ñëw dinañ ko audit.
Moom Bart.
Ah, ku yor xaalis duñ la audit. Réew mi ñun sax bu ñun sax xaalis bi ñu yor dañuy audit. Réew mi dafa changé, ku fi yor xaalis ñu audit la.
Yéen kay yemu leen ci loolu sax.
Léegi kaawu Barth laa la bëgg a wax ni du combat. Te le 17 bu 20 heures jotee, jël ma téléphone.
Ah kay.
Xam nga waxoon naa la ci élection yi ni la doog fii ca plateau ni la Sonko mooy fale wala mu bu faluwul mooy fale.
Waaw.
Waxoon naa la ko. Noteel bu baax li ma lay wax ni bu la neex nga titré ko. Le 17 ci ngay xam ne Dakar combat amu fi. Dinañ leen bàcc bàcc yu metti. Léegi nag ñoom lenn leen dese moo yàq élection yi.
Yàq.
Waaw, man maa la ko wax. Loolu mooy information bi, te ngeen titré lii may wax nii, te ngeen bàyyi ci xel, na ci Sénégalais yi bàyyi xel, parce que ñoom xam nañ ni Sénégalais yi duñ leen wooteel. Essayé nañ natt seen bopp, xam nañ ni peuple bi wan nañ leen ginnaaw, waa Dakar wan nañ leen ginnaaw. Léegi li ñu bëgg mooy indi ay nervi pour ñu def bourrage d'urne.
Bourrage.
Waaw, ci lañ nekk.
Ci 2024 bii ci élection.
Mais man na nekk, man maay wax ak yow. Mais ñun prévoir nañ loolu. Tey jàpp naa ministre de l'intérieur mu ngi may dégg, dina ci jël ay précautions, parce que élection yi kenn du ko yàq. Sénégalais yi dinañ voter génn massivement, kenn du leen tiital, kenn mënu leen a xoqatal. Dinañ génn parce que la majorité bi ëpp ci réew mi ñoo bëgg élection yi leer, ñu régler suñu problème ak système bi mu féete côté.
Déet, lan la ñu def lu war a mën a tax ngeen am njort bi?
Waaw, xam nga. Wolof nee na junj Junj Imam Dramé la ko wax rek, jàppal loolu yow te jàpp sa njàmbur te téye.
Bourrage boobu fu mu jógee? Ah déet, li ñu gis mooy seen siège lañu taal.
Ñoom ñoo taal seen siège bi.
Ñoom ñoo ko taal.
Waaw, ñoo ko taal.
Barthélémy Dias moo taal siège.
Barthélémy Dias moo ko taal, man maa ko wax, te man am naa information yu doy ci moom yu leer.
Yi wane ni moo ko taal.
Ay vidéo lañ yor ñun. Xam moom nee na enregistrement la yor.
Oui, mais vidéo yi gis nañ ko.
Ñun ay vidéo yi wane ni ñi ko taal ñëpp bi ñu leen toppee ay éléments wu Barthélémy Dias lañ.
Li nga wax ni enquête la wala? Parce que jusqu'ici ñuy xaar pour xam lan mooy.
Waaye ban enquête? Waaw, juste xam nga réew mi am na loo xam ni yow man dugguma ci enquête, man yoruma yoon. Waaye man ci réew mi laa dëkk, war a wut information, yaa ngi dégg, yu doy, parce que bokk ci coow li xam coow lee ko gën. Barthélémy Dias ak ay nitam ñoo taal siège bi. Man Imam Dramé maa la ko wax, parce que liñ ci jublu woon mooy victimiser wu. Jàpp nañ ne buñ taalee siège bi, Sénégalais yi dañuy jóg ànd ak ñoom, waa Dakar yi dañ leen di yërëm, te xamuñu ni Dakar yeewu nañ ca fajar. Yaa ngi dégg, ñun ban intérêt lañ am ci taal ab siège? Ñun ñoo yor majorité. Déglu rek ma wax la, ñun ñoo yor majorité Dakar, ñun lañ àndal, kon ban intérêt lañ am ci taal siège?
Xanaa waxi Abbas yi.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, bëgg ñu jël ko point par point. Kon na leer, information mooy selon Imam Dramé, Barthélémy Dias ak ay nitam ñoo taal siège bi, te loolu enquête dina ci ubbi, ñi ko taal dinañ leen jàpp. Yaa ngi dégg. Parce que yooyu ñu doon def, yooyu du jàll ak ñun, mënoon nañ koo def. Yooyu jamonoy parti socialiste gu njëkk gëla di victimiser wu, di taal say oto wala nga taal say kër, ñëw di ko jiiñ état. Ñun amuñu benn intérêt ci def violence, parce que li la koy wan mooy bi li lay wan ni ñoom ñoo nekk di def violence, ñoom ñoo attaqué convoi wu Abbas. Dañoo bàyyi ba convoi bi dem, jigéen ñi nekk ca ginnaaw. Jigéen ñi ñu doxee leen ginnaaw, attaqué leen, agressé leen, nangu seeni portable. Gars yi yor nañ vidéo yi, ñu baree bari blessé ci. Loolu nag moo naqari Abbas ba mu génn wax ni mu waxee, parce que nit nit la. Nit boo àndee ak sa njaboot, ay doomi jàmbur, nga war leen a protéger, yaa ngi dégg, surtout ay jigéen, mu yebal ay nit, ay nervi, ñu yor ay ba ay kii nu ñu koy wax, ay jaasi, di ñëw di leen xoqatal, di leen tiital. Loolu moo naqari Abbas ba mu wax ni mu waxee. Mais Abbas ku ko xam xam ni du genre nit boobu.
Léegi nag bi mu waxee, reconnaître na ni li mu wax kenn waru koo wax ci pénc, parce que nul n'est parfait, ku mat sëkk amu fi. Ci saase ay kilifa wax ak moom, mu dellu fa mu ko waxee woon, jéggalu Sénégalais yi, te loolu grandeur la. Li ci des nag mu ngi ci loxo yoon, nañ bàyyi yoon dina def ay enquête.
Ba ci li xew Koungheul.
Wala ay enquête.
Lépp ci.
Ma ñu daaneel ci Dakar, ñoo ko jug ci Koungheul. Xoola, yoon dina def liggéeyam, dinañ la wax ki taal siège bi. Te Barthélémy Dias la ak ay nitam, Moom moo ko commandité.
Ah, yow kay wax nga ñu ko. Dias.
Lii mooy information bi. Kon sénégalais yeewu leen, ñun Pastef mosuñu utiliser violence. Ñun lañ doon def, assumé woon nañ ko. Macky Sall daf ñu doon fooye, ñu xeex ak moom résistance. Ko kooku mu ngi ci constitution bi. Mais ñun duñ xeex ba réew mi yëpp ànd ak ñun ñuy taal ay siège. Loolu xel nangu ko, Passeman. Yow xel nga yor, xalaatal ci li ma la wax.
Ba ci li xew Koungheul.
Li xew Koungheul dinaa ci ñëw. Kon na leer, information mooy Barthélémy Dias ak ay nitam ak opposition bi ñoo nekk di manipuler sénégalais yi.
Pour vidéo yi ngay wax yii la, yii nga am.
Waaw, am na yeneen yu ko gën. Am na yeneen yu ko gën a leer.
Am na yeneen yu wuuteeg yii.
Yii ci la bokk, mais am na yeneen.
Ah.
Yooyu kenn du ko wane fii heure bi. Saa yi ñun état lañ yor, ñun état lañ yor, yor renseignement ak police ak gendarmerie, mënoo fay def lu umpe. Kon jëlal loolu, ñu tëj page boobu.
Waaw, loolu kay Renseignement la.
Léegi Koungheul, man la fa xew, lu ma la ci wax rek, wax lu dul dëgg, parce que man maag yow ñoo ci yem. Ni ma ko déggee rek mooy jàpp naa ni ña fa nekk ay takk der lañ, ñu respecté leen trop. Maa ngi profité di nuyu, di rendre hommage képp kuy takk der, moo xam police la, gendarmerie wala nga nekk militaire. Maa ngi leen di rendre hommage, ñi nekk ci camp yi, nga xam ne réew mi rek lañ bëgg, nekk ay patriote 100%. Te ma yàgg a wax ni ñi ëpp ci ñoom, réew mi leen ñor, lu baax lañ bëgg. Li nga daan gis jamonoy Macky Sall, ay xoola ci kaw au sommet ñoo daan joxe ay institutions yoo xam ni ay kii nu mu tuddate ndigal pour ñuy def sale boulot. Mais li ëpp ci takk der yi.